Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci mbokk yi, ñoo leen di siyaare bu baax, gën ngaaratu nuyoo, gën ngaaratu siyaare. Kàddu yi laabire ci kaw laabire, dañuy laabire, ñu leen di laabirewaat doole maam Cheikh Ibra ak fàttali lay doon sax, ndax bu dul woon ak fàtte kenn du fàttali, doonte sax fàtte xaju fi, ndax waxkat yi ñi ngi wax duñ tàyyi ci wax ji, sàkkuwuñ ci lenn nag lu maanaam ñi nga xam ne ak réer daa nekk ci ñoom ñu gindeeku, loolu rek la ñuy sàkku. Waaye bu fekkoon ne maanaam du loolu, dëgg Yàlla waxkat yi duñu wax. Waaye àdduna ñi réer dañoo bari lool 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 lool, foo ko takk wees na fa. Waaye nag wax dëgg Yàlla, luy jeex ak lu dul jeex ku leen yemale, réer nga dëgg dëggi réer. Ndax am naa yaakaar ne àdduna loo fi mën di gis day jeex, day raaf, day rab. Waaw, loolu ñu bàyyi ko xel. Ëllëg yowmal xiyaam nag lu fa waaye am, am nga ko fa, du raaf du rab. Bu dee àjjana du raaf du rab, waaw wallaahi. Bu dee sawara tamit du raaf du rab. Loolu mat naa bàyyi xel. Am naa yaakaar ne soñño yi moom doy na sëkk, doy na sëkk ñu ne la àjjana sawara, ñu ne sawara aw mitit la, lu tar la, lu doy war la, lu salte la, lu yéeme la. Waaye àjjana nag lu féex la, lu noobale la. Waaw, dund la goo xamante ni moom am naa yaakaar ne lu ko dàq laa la wax amut. Waaw, àdduna bii ngay gis nii, am naa yaakaar ne moom loo foog ne neex na fi rek, bala nga xam ne loolee neexut, nga doon kuy jaamu Yàlla ba jóge fi, Yàlla ne la paccax àjjana. Barki Cheikh Modou Moussa Fall, da nga xam ne kon ndekete amut lenn lu fiy neex. Xanaa li fiy neex mooy li ngay def te mu neex Yàlla, te loolu moo lay jural neexuk ëllëg. Waaye li ngay def te neexul, li ngay def nag te mu neex te neexut Yàlla, xëy na mën ngaa sentir neex gi fii, neex goo xam ne nag faw day jeex moom, duma ko yemaleeg neex goo xam ne ci nii du jeex. Kon nag am naa yaakaar ne liy neex àdduna mooy liy neex àdduna ak àllaaxira mooy liy neex ci yow di neex Yàlla. Loolu mooy neex àdduna ak àllaaxira. Waaye liy neex ci yow nag neexut Yàlla, mën na neex àdduna gi, waaye ëllëg yow mal xam du neex ci yow. Kon jaam bu ne war naa bàyyi xel loole. Wax dëgg Yàlla, loolu rek doy na sëkkub soññe. Dafa am genn kàddu yoo xam ne jaam bi bu ci sukkandikoo rek war naa mën a gindee ko ci lu baree baree bari. Waxkat yi ban dalee wax yàgg na, kàddu yu ne andi nañ ko ngir laabire ko jaam ñi, jaam ñi nga xam ne ak réer daan ne ci ñoom, ci saahir ak ci baatin, ngir ñu gindeeku. Waaye dara am na ci ñoo xam ne nag Yàlla ngi leen di dimbale, ñi ngi gindeeku. Wax dëgg Yàlla, daawun def lu baaxoo ilaa lu baax lu néew lañ ci daan def. Léegi ñi ngi gindeeku, waaye ñoo ngi ñaan ci mag Yàlla gi, Yàlla nañ gën a gindeeku ci doole maam Cheikh Ibra Fall, barkeb xasida yi. Man Baye Cheikh de, wax dëgg Yàlla, daray ëllëg duma ko yemale ak daray tey, ndax am naa yaakaar ne tey jii lu fi waay am, lum bari bari, ay milliards, ay oto, ay soxna, lépp lum ci man di doon, bu génnee lu baax yow perte nga. Barki Cheikh Ibra Fall, bu génnut lu baax nag yow dal nga ci. Te bala ngay xam ne dal nga ci, nga wàccub liggéey ban sang la, sang la, jullee la, jëmal la ci biir bàmmeel. Nga wax ngay xam ne ndekete def lu baax rekk mooy la am solo. Am na ñoo xam ne tey jii waat naa ko ci maam Cheikh Ibra Fall, bu newoon ngéeja, maanaam Yàlla may leen doonte benn une heure de temps la, wala benn 2 minutes la, wala benn 3 minutes la, ñu dellusiwaat àdduna doon sa seen saala, ñu def fi lu baax ngir doolee ko fële. Barki Cheikh Moussa. Kon jaam bu ne war ngay bàyyi xel lool. Waaw kay, jaam bu ne war ngay bàyyi xel lool. Lii ñu ne lu baax la, nekk ca. Ñii lii ñu ne lu bon la, daw ko ak loo ko mën a daw sa kiimtu lay kàttan. Akay kon mbokk yi, ñoo leen di siyaare bu baax a baax, jubluñ ci leen lu dul kàddu yu labiré. Man nag bu leen di xool sama mbon ak sama nangam, kàddu la yoo xamante ni jubluñ ci lu dul ak labiré, ndax nit mën naa mel melo woo xamante ni melo doy waar la, yëkkati kàddum yu baax jëmale ko ci askan wi, am ci ñu dégg kàddu yooyee jariñu ci, Yàlla jaarale njëggalam ca kàddu yooyee mu yëkkati ba yenn jaam ñi jariñu ca kàddu yooyee. Xëy na mën naa am kàddu yi may yëkkati jëmale ko ci jaam ñi, donte ku bon la, ku doy waar la, Yàlla mën naa dogal kàddu yi may yëkkati am ñu ko dégg ba jariñu ci.
Njariñ loolu ñi ci jariñu, Yàlla mën na cee sukkandiku ba jéggal ma. Kon li am solo ba am solo, xoolal ci Yàlla ba maanaam kàddu yi may yëkkati, loo ci mën a jariñoo rek nga jariñoo ko ci ngir jëmmi Yàlla ji. Waaye loo xam ne tamit mënoo ko cee jariñoo, ay la yoon ba tey mën ngaa banoon mu jàll. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe di taalibe képp ku di taalibe, tey dollee tàllu ci taalibe, waaye gën di dollee tàkk ci taalibe, bay man di taale ci taalibe, ñu bokkandoo di ko taal ci taalibe ba léegi yomal xam ci kanam taalibe gu mag gi, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp buri jàll, Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall. Jëf jël, lu waay jëf rek moom ngay jël. Kon nan leen jëf lu baax te jël ëllëg loolee jàllale ñu fa àjjana dooley maam Cheikh Fall.